Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mi ngi dellu si waat ak yow ba léegi ci sa bind bi nga xam ni mooy darsul yow mi. Mi ngi la doon wax àq bi nga xam ni taalibe bi war na ko respecté ak digganteem ak moroomu taalibeem. Mu nekk àq yoo xam ni dafay dox ci seen diggante, ku nekk war ko respecté. Tey mu wax la ni la yow taalibe bi war nga def yitte ba képp koo xam ne ku la mag la rek su tariixa bi nga sopp ko. Képp koo xam ni yow taalibe bi yaa ko mag mu nekk ci tariixa bi nga sopp ko. Mu dellu waxaat la ni la yow taalibe bi bul jël sa bopp solal sa bopp mbubb moo xam ni moomuloo ko, lu dul mbubb moomu Yàlla moom moo la ko jagleel. Kon taalibe bi buy sol mbubb war na xool mbubb mu muy solal boppam. Loo si dégg kon garab bi ngay tappal sa bopp war nga kaa xool, ndax nit warul fëgg dënnam, taalibe warul fëgg dënnam joxoñ ko ci baaraamam ni man la. Mu dellu waxaat la ni la yow taalibe bi ba léegi li nga xam ni loolu nga bëggal sa bopp, yow taalibe bi loolu nga war a bëggal sa moroom. Kon su ma déggee Omar, loolu nga bëggal sa bopp, loolu ngay bëggal Moussa. Moussa loolu mu bëggal boppam, loolu lay bëggal Oustaz Ndiaga. Oustaz Ndiaga loolu mu bëggal boppam, loolu lay bëggal Oustaz Babacar. Bokk na si ba léegi yow mi nga xam ne yaay taalibe bi, wax la ni la bépp taalibe boo xam ne yéen ñaar yéen a ngi nekk, boo demee ba mu feebar, yow taalibe bi solal sa dàll nga dem seeti ko. Yow taalibe bi war na si yow ba léegi boo gisulee ki nga xam ni yéen ñaar yéen a bokk mbalaanum wasifa, wala yéen ñaar yéen a bokk gox bi ngeen di yeewoo, wala yéen ñaar yéen a bokk jàkka ji, boo demee ba gisatuloo ko, jaadu na nga laajte ko, seeti ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.